وثقت بمن لي
لدى وبسوي كما جاد بالقرآن والحفظ والعفو. وثقت بمن لي خالدنا وبسوي كما جاد بالغفران والعتق والعفو. وثقت بمن لي خالدنا وبالصبر كما جاد بالغفران والعتق والعفو. ولجو قديما في امتداح وسيلة محمد الماهي الذي قد محا لهوي. ونا كل ذي علم وسائل ورتبة عن المصطفى المرضي ذوي البغي والصبر. أنبت إلى الباقي الذي دام ينبأ بمجد الذي بالأمن والبشر يرجع. إلى المصطفى ينهو ثناء مبرأ من العيب والآفات وهو المجرح. أحب عباد الله بالمجد ملجأ نبي له أعلى الجنان مبوأ. ودادي لرب العرش جل جلاله وللمصطفى الماهي الذي قد محا شري. ومعت رسول الله ومخلصا بديه له لله مدحا كسانه. وعيت علوما لم تكن من تعلم بمن سان ربي بامتداه له نعمي. نبي نصير لزعاف المسائل.
Son Excellence l'ambassadeur Algérie mi ngi ni toog, teel naa ñëw lool, ànd ak conseil diplomatique bu ambassade ba. Ambassadeur bu Maroc dafa nekk ci vacances tukki, waaye yebal na Oustaz Mahfouz ba ma nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu culture ak xam-xam moo ko yor ci ambassade ba, di ko jaxasoog Touba ci programme yu bëree bëree bëri. Ambassadeur Algérie aussi bi muy ñëw wax na ma ni bi mu fi mujjee am na lu mu wax ne woon na si Muntaxa am na lu mu ci tàmbalee feeñ, ndax wut na lu ma juróomi bourse may ko yoonu murit ngir doomu dëkk bi mën a dem àggale seen njàng foofa. ONG Al Atta nga xam ni ONG la boo xam ne dafa bànqaasu ci réewu Qatar ak réewu Turquie, am liggéey yu bëri yoo xam ne ñu koy def ci dëkk bi, tàmbali ci yenn yi ñu am ci yéene defal la ko, defal ko si Muntaxa. Sa daara, sa tool yi la ci Moore ak daara ji ci Moore, fas yéene defal forage ak daara. Waaye ñu ngi liggéeyal fondation Soxna Bali ñetti juma ak ñaari forage, tàmbali nañ ko, yaakaar naa léegi mu yegg. Seen kilifa dafa ne bitim réew, waaye yebal na fi délégation bu mag, ñu ràññee ci Oustaz Hamza Mouhamed Moustapha Guèye, Sidi Ahmed Ousmane Diatta ak sëñ Kunta mi nga xam ni doom la ci yow, di njabootu sëñ Ndiassane. Jamaatu Ibadu Rahman teel nañ fee ñëw lool. Sëñ Cheikh Tidiane Fall mu nga ne toog, ànd ak sëñ Ibrahima Sow mi nga xam ne mooy lépp jëm ci affaire partenariat ci jamaatu Ibadu Rahman. Sa xarit sëñ Modou Ngom, sa xarit sa taalibe teew na fi. Sëñ Abdourahmane Kunta di porte parole bu xalif général de Ndiassane teew na fi. Tey bis bu xat la ci moom, waaye dañu ma sëñ Bass mënta woote ma bañ a teew ndax ni ñu demee man ak moom, te moom it du toog ñaari ay bis te woowu ma di yóbbante ay nuyoo ci yow ak ñaan ak cant. Sëriñ Ngagne Sarr, si Ngagne Demba Sarr di porte parole bu xalif général de Thiénaba ñëw na fi ànd ak taawu sëñ Thiénaba, sëñ Assane Seck, di sa soppe, di sa xarit, di am ku am cofeel ci yow. Sa xarit sëñ Modou Kara Mbacké nee na mi ngi ci yoon wi ñëw, waaye yebal na fi njabootam Kara sécurité comme ni ko daan defee at mu jot, ngir ñu ñëw jàppaleel ci organisation bis bi ak yombal dugg bee génn bi. Alaaji Madické Seck di sa xarit, sa soppe, moom it ñëw na ak sëñ Sidil Mokhtar Kunta di xalifa Baye Sidi Lamine Kunta bu Njaasaan, ànd ak xaritam di genn wàllam sëñ Modou Abdou Wadoud, di lépp ci yow. Sëñ Cheikh Omar Kane bi jiite Miroir de l'Islam di sa goro, ndax goro sëñ Moustapha Sy la, mooy denc taaw sëñ Moustapha Sy, waaye di ko jàmbaaree ci yoonu l'islam bi, di ko liggéey liggéey bu am solo ci biir réew ak biti réew, moom it ñëw na fi ànd ak délégation bu am solo. Sidi Ahmed Sy Di doom ci sa soppe ba sëñ Abdou Aziz Al Amin ñëw na fi comme ni mu fi daan teewee at mu jot, ànd ak sëñ Assane Sy ak imam Mbaye, nga xam ne man imam Mbaye nga xam ne man ak moom seq nañ lu bëree bëri ci rabitatul xiril jaamiat wal maahid islamiyya. Ñoom it ñëw na fii ni fi daan ñëwee. Barki démb la ma sëñ Xalifa la woo, xam na ma ne délégation bi dinañ ñëw te dañ teel a ñëw, ñoom it teel nañ fee ñëw. Loolu ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Kon daal sëñ bi, loolu moo doon délégation yi. Xam naa kàddu gi jóge ci yow moom yaay tànn xëy na sa mbokk mi sëñ waaw Cheikh Bara Abdoulaye, xëy na moo la ko jotal. Man dama doon wax ne si Moussa Diatara. Man dama doon jotal délégation yi nga xam ne teew nañ fi, waaye kàddu gi moom xam naa ne yaay xool ku la koy waxal, waaye ñoom ñëpp daal ñu ngi.
Aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp, mbokki jullit yëpp, ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi nekk yëpp, bàyyi ko ci kër yu fasantikoo ci biir réew mi. Sëñ bi ne mi ngi leen di nuyu ñëpp, di leen tarxiib, di bég lool ci ñëw gi nga xam ne moom ngeen ñëw tey ànd ak moom bisam bii, bis bii nga xam ne bisu lislaam la, bisu jullit yëpp la, du seen bis rek ñoom ñëpp. Ndax sëñ Abdou Khadir radiallahu anhu doonutoon rek sëñ Abdou Khadir murid yi mbaa moom tijaan yi mbaa moom Sénégal, waaye sëñ Abdou Khadir am lislaam la. Lislaam bépp ko bokkoon, ku ko mës a gis ku ne tey ab jullit rek da nga ko sopp ngir lislaam, ndax moom léppam lislaam la woon, léppam sunna rek la woon. Moom la doon doxee, moom la doon waxee, moom la doon digle, moo doon xayaatam bépp. Kon nag yéen bokkam yi nga xam ne yéen a ko fe, yéen a ñëw ànd ak moom bisam bii, nee na bég na lool, xolam sedd na lool lool ci li ngeen def. Te lii njëkku leen koo def tey, naka jekk saa su bisub sëñ Abdou Khadir dikkee day réew mépp ak kilifa diine yëpp dañuy àndandoo ñoom ñëpp dikk bokk ak ñoom bis bi, bokk ak ñoom liñ fiy def lépp. Loolu nag nee na rëy na ci moom lool, te it bég na ci lool lool lool. Mi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yàgg am lool, ngeen yàgg leen fee fekk, yéen tam ngeen yàgg koo def ci daraja yi borom bis bi ak ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cant gi nag mi ngi sant ñëpp, waaye mi ngi ciy jagleel waa kër sëñ Abdoul Aziz mi nga xam ne Al Amin. Xam ngeen sëñ Abdoul Aziz digganteem ak Touba, léegi rek laa koy waxtaan ak ñoom léegi, diggante waa kër sëñ Abdoul Aziz ak waa Touba, diggante sëñ Abdoul Aziz ak yoonu murit. Loolu taarixam yàgg na lool, du tey. Loolu di dox ci sëñ Fallou Mbacké, ci li ma xam mi man, ba egg si tey jii ci Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu fi nekkee, di dox ba egg si ci moom mii. Moom nag mu amoon ci nag xusuusiya boppam ak jagleeg boppam goo xam ne ñëpp xam nañ ko seen diggante ñoom ñaar, seenu jàppante ak seenu cofeel seen diggante, ak seen kenn ku nekk jàpp sa moroom ni nga jàppee sa bopp. Sëñ Abdou jàppee ko rakkam ju ne rëkk ci moom, daan wax ak moom yu bari yoo xam ne man mii dara umpu ma ci, ndax sëñ Abdou sama xarit woon lool, xarit bu yàgg koo xam ne ëpp na 20 at. Ba ñuy ànd ca fédération association islamique lañ tàmbalee ànd. Booba man 25 ans la am, 25 at la am. Ñuy ànd ci yu bare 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 ci biir réew mi, ba Yàlla dogal fii bu ma masee gis, bu ma gisee ne ma yow yaay sama ambassadeur, doomam yi xam nañ loolu. Wax na ko ba tey ci seen kanam ak ci kanam sëñ Bachirou mi, yaay sama ambassadeur ci Touba. Te loolu lépp dara waralu ko lu dul ak baaxam ak taxawaayam. Ak dama leen di wax ne leen sëñ Abdou moom ñaar lépp lu mu am ci àdduna yaara ko may: ixlaas aku fit. Ixlaas aku fit may na ko lu ne ci àdduna, ndax jaar na ci yu bari yu ma xam yoo xam ne ku amutu fit mënoo faa jaar. Jaar na ci yu bari yoo xam ne ku amul ixlaas du la ko jaral. Te man xam naa ci moom ñaari jikko yooyu. Sëriñ Bassirou mi xam na ci moom jikko yu bari ci man noonu. Ndeysaan daan toog ba yàgg mu ne ma man sëñ Bassirou dama ko yërëm.
Wallaay, mu ne day toog toog ba yàgg, wallahi lazim, boo fa demee, mu ne man sëñ Bass dama ko yërëm, damaa xam lim yanu, damaa xam fi mu toll, damaa xam nit ñi, damaa xam problème yi nga xam ne moom lay jànkoonteel. Wallahi damay toog ba yàgg dama koy yërëm. Te loolu fu mu toogee mi ngi koy wax. Seen diggante kon diggante bu sori la, diggante bu yàgg la, diggante boo xam ne itam. Wallahi lazim, lii kay wax na ma ko ci làmmiñam, ne ma damay digal ay nit ñuy def ay dog di ko ñaanal Yàlla. Loolu wallahi wax na ma ko ba tey. Sama bopp sax doyuma ci, damay wut ñeneen ñuy def ay dog di ko ñaanal Yàlla, ngir rek bëgg rek li nga xam ne moom lañ teg ci boppam, damaa xam ne dafa diis. Koo xam ne nag egg na foofu ak nit, yéen itam ba bis bi tàmbalee ba léegi mu di leen fi yónni, yéen njabootu boppam gii, mosu leen am benn at boo xam ne teewu leen bis bi, boole ko teraanga ju ne indi ko. Loolu itam loolu moo dox ba bisu tey jii. Kon nee na mi ngi yeesal cant googu nga xam ne moom la am ci digganteem ak sëñ Abdou Aziz Al Amin, di ko yeesal bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko saxaa'ibu rahmatihi wa anwaarihi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Naka noonu itam mi ngi sant mboolem ñi fi nekk yëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo jugee ci yeneen réew, surtout suñu mbokku naar yi. Ambassadeur Algérie mi ngi fi, ak ay ONG yoo xam ne waa Qatar lañu, ñoom ñëpp, ñoom itam ñi ngi fi. Waa Maroc mi ngi fi. Nuwajjihu fadilat Cheikh yuwajjih ilaykum tashakkuratihi, wa xaasatan as-silk diplomasi, wa ala rasihim as-safiru al-jazairi والمنظمات الإسلامية الموجودة في هذا الحضور، وسفير المغرب أيضا موجود في الحضور. المغرب، تعرفون بين المغرب والسنغال وبين الجزائر والسنغال علاقة أخوية، علاقة متينة بين الشعبين. إذن الشيخ يشكركم شكرا جزيلا على حضوركم، ويقول لكم بأنكم جئتم أهلا وحللتم سهلا. ونطلب من الله سبحانه وتعالى أن يقوي هذه العلاقات أو يزيده تقوية، قوي ولكن أن يزيده متانة وقوة إن شاء الله في المستقبل. جزاكم الله خيرا. Kon ñi ngi sant kilifa yi fi nekk ñëpp, waa Thiénaba yaa ngi fi, waa Ñaseen yaa ngi fi, waa kilifa yëpp ñu ngi fi. Ñee mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon loolu itam mooy li nga xam ne moom la sëñ bi waxoon ne nañ leen ko wax. Sëñ Talla Sylla mi nga xam ne moom it taalibi sëriñ bi la, nekk Thiès, di maire Thiès, nekkoon koo xam ne itam ñëpp xam nañ taalibe ak taalibe moom ñëpp xam nañ ko, Sénégal gépp xam nañ ko, yoon murid bépp xam nañ ko. Adresse am moom balañ ko waxal la mu doon, dañ naan taalibe la ba noppi. Te la yaakaar naa ne nag grade boobu sax gën a neex. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di gërëm itam ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Ku ma fàtte rek ci man la, waaye sëriñ bi moom dafa lu ci matul rek man maa ko matalul, waaye sëriñ moom lépp matal na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Daayira yaa ngi suuf di ko xaar ak taalibe yi, dañuy jox sëñ Sidi Ahmed.
Léegi nag
mbooloo mi, mbooloo gan yi fi nekk yëpp. Suñu paree.
Billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Saaxiba samaha wal fadila, Alcheikh Seydi Mouhamadil Bachir, asxaaba samahati wa fadilati wa siyaada, ayuha alxuduru alkarim, nuxayikum bi taxiyatin tayibatin mubaraka, qaa'ilina lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi yëkkati kàddu nuyoo, kàddu tatagal, waaye kàddu jokk, jokk mbokk, di ci wuutu nag sunu wayjur, suñu baay, Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadunil Mansour, la tàmbalee ci moom ba ci ay rakkam, Sëriñ Seydil Hadji Malick Sy Maodo, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, wàcc ba ci seeni doom, njabootu Seydil Hadji Malick yëpp, Rawatina njabootu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ni tey ci ndigalu xalifaam taawam Serigne Babacar ak jëwrinam ba fa nekk di Serigne Moustapha noonu yebal. Ñu ngi lay nuyu, Serigne Bachir Abdoul Qadir, di la jotal nuyoo xadara bu tedd ba ca Tiwaawan yëpp, di la jotal nuyoo sa doom yu baax yooyu di Serigne Babacar ak Serigne Moustapha, ñoom ñi nu yabal, man ak sama mbokk yu baax yi ma àndal, Serigne Hassan si di sunu doomu baay, di doomu baay Alxaaji si Aminta, yal na Yàlla yokk leeram, ak suñu jaam bi waaye di suñu doomu baay ba tey, di jarbaat ci Serigne Abdoul Aziz, di Alxaaji Mor Mbay. Ah, ñëw na nu daan ñëwee, ku ne xam na ni jamono xat na, waaye li nu indi woon rek mooy ñu ñëw nga gis nu, nu gis la, nga xam ni Serigne Abdoul Aziz la mu waxoon, la mu yéene woon, la mu digle woon, tabaarakallaahu, njabootam gu tedd gi mu bàyyi, loola la ñuy wéyal di ko wéyal ba tey jii. Serigne Moustapha boole noog délégation bi ci ndigalu Serigne Babacar, nu ñëw bokk ak yow sa bis bii, bokk ak yow sa bisu waajur wi, ndax moom moo daan wax ni ñett kenn du ko xeebal nit, nit kenn du ko xeebal bisam, rawatina nag moom sëriñ bi moo xamoon ni lii bésam la, mu daan nu ci yebal. Yàlla boole leen, waaw, ci façon boo xam ni néew na nu gis ko ku Yàlla boole noonu ak tabaarakallaahu ku mu bokkal lépp. Mu mel ni ñëw nañu fi, waaye ñëw nañu ci sunu kër, ñëw nañu ci sunu ëtt. Ah, tabaarakallaahu, nanu daan fekkee njaboot gi it noonu lañ leen fekkee. Kon yàlla na sax, yàlla na yàgg. Kàddu gi daal, sëriñ bi, mu gudd mu gàtt, mooy rek feddali cofeel, feddali kóllëre sa digganteeg Sëriñ Abdoul Aziz, tabaarakallaahu, mi nga xam ni dafa am lu mu la ëmbaloon, waaw, muy mahabba xaasa, tabaarakallaahu. Ah, mu di ko dundal, di ko dundal ba jóge fi. Bu nu daan ñëw, daf nu daan woo ba nu ñëw, mu nu ñu: "Yéen a ngi dem ci sama soppe, yéen a ngi dem ci sama rakk, yéen a ngi dem ci sama xarit, koo xam ni tabaarakallaahu am na ci man lu ma yëg loo xam ni yëguma ko ci kenn." Loolu nag, sëriñ bi, moo tax rek nu ñëw. Su ko defee ci gàttal rek, ndax li nu war a wax, ñii nga xam ni tabaarakallaahu ñoom nga nu daan booleel te ba léegi nu di ko rafetal, di Alxaaji Moustapha Jatara, tabaarakallaahu, Alxaaji Ahmed Saloum. Waaye itam ñu bége teewaayu sunu kilifa gii di sunu wayjur, moom itam di rakk ci moom, di soppeem, di xaritam, di Sëriñ Baara Abdoul Ahad. Yàlla dogal moom sëriñ bi mu doomoo woon ko ni ko def naa la ci sama xol, tabaarakallaahu, loolu mu di ko dundal ba léegi. Kon bu nu ñëwee fekk ko fi, dañuy kontaan, dañuy am mbégte ci fekk ko ci sa wet, waaye fekk ko ci tabaarakallaahu suñu ëttu maam. Waaye noonu itam ñu seedal la taxawaayu Sëriñ Taala mii, di Sëriñ Taala Sàmb. Moom damay wax ni mooy suñu adresse fii, ndax bu nu ñëwee rek, wax dëgg Yàlla, taxawaay bi mu war a taxaw ci njaboot gi nga war ko am ci ñoom, moom dana ko taxawee, dana ko def. Sëriñ bi daal, li ñu lay ñaanal mooy Yàlla guddal sa fan, Yàlla dooleel la, Yàlla mottali la sa yéene ci sa yoonu maam bu tedd bii, tabaarakallaahu, nga mottali kook sago. Damay wax ni ku baax rek bëgg na la, ku baax am na ci yow cofeel, ku baax fonk na la, ku baax yëg na la. Kon nag ñu ñaan rek loolu, Yàlla na ko Yàlla sàmm te Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Nu ngi feddaliwaat kóllëre bu baax, ñu ngi jéggaluwaat ci guddal gi, ndax waroon nu guddal fii, ndax jataay bi laaju ko. Waaye itam ñu nuyu bu baax monsieur le maire Alxaaji Talla Sylla, doom la ci Sëriñ Abdou, moom xam nañ ci dara. Itam ñu nuyu ko bu baax, nuyu mbokk yi nu fi fekk yëpp ci mbooleem albuyutaat ad diiniya yi fi teew, tabaarakallaahu, suñu kër maam ca Njaasaan, tabaarakallaahu, suñu kër maam ca Canaba, waaye suñu kër maam ca Lewna ak Madina Baye, tabaarakallaahu, waaye jamiyaatul islamiya yi fi teew ak asilkul diplomatie, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rahmaani rahim.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi daje yëpp, di jiital ci nuyoo boobu tariixa yi nga xam dañu fee daje, muy sunu mbokk yi jóge Tiwaawan, muy sunu mbokk yi jóge Njaasaan, muy suñu mbokk yi jóge Medina Baye, muy sunu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge Thiénaba ak këri diine yi yëpp, sunu mbokk yi jóge Léona, ñëpp kuñ tudd ak kuñ tuddul. Ñu ngi nuyu itam association yi yëpp, di ci jiital Ibadu Rahman ak mboolem association yi nga xam ne teew nañu fi, ak bokk yi nga xam ne teew nañu fi, ak taalibe yi nga xam ne teew nañu fi. Di nuyu Talla Sylla, di taalibe sëriñ bi, di xaritam, di léppam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom nga bokkal Sëriñ Touba itam te ñu teew ci jitaay bii, ñi nga xam ne itam Sëriñ Touba dafa seexal seen maam te ñu teew ci jitaay bii, ak bokki taalibe yi nga xam ne sopp la moo leen fi indi, ak ñi nga xam ne donte du ñu taalibe ci kër gi it am nañ cofeel ci yow moo leen indi fii. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci bis bu tedd bii, te di leen sant, di leen ñaanal ci turu Sëriñ Bassirou mii. Li fi sëriñ am di wax Jatara doy na sëkk. Li nga xam ne moom la sëriñ Sidi Mohamed mi daaneele doy na sëkk. Moom sëriñ Sidi Mohamed ñu di ko yóbbante nuyoo ci ñamu fa bàyyi di ay kilifaam, di sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy kilifa ga, waaye di ko yóbbante ci sëriñ Babacar Sy Ayda itam mi nga xam ne mooy seen kilifa ñoom waa kër sëriñ Abdoul Aziz. Di yóbbante nuyoo ci xalifa Thiénaba, du yóbbante nuyoo ci xalifa Du yóbbante nuyoo ci ñi fi teewal xalifa yi yëpp, di leen siyaare, di leen sant, di leen ñaanal, di leen ndokkeel itam, ndax seen diggante ak Serigne Bass ñun xam nañ ci lu baree bari, fekke nañ ci lu baree bari itam. Lii ngeen def rek loolu ngeen mën a def, ndax saa bu Serigne Bass wootee nii ngeen di àndandoo ñëw won ko cofeel gu mat sëkk, won ko mbëggeel gu mat sëkk, won ko bokk gu mat sëkk, won ko yitte ju mat sëkk itam. Sëriñ Basiru itam lépp loo nga xam ne woote nañ ko ci yéen, bu ca mënee teew teew ca, su fekkee ne Yàlla daa dogal daa munta teew itam ndawam dana teew. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp, ñoo ngi ndokkeel ñëpp itam ci turu Sëriñ Basiru. Li fi des Sëriñ Bass dana ko yeggale. Wasalaamaaleykum.
Cheikh Bara Laat Ne yóbbaale nga ci siyaare ak nuyu fi ngay waxee la kër Cheikh Rafal.
yóbbaale nga siyaare yi nuyu. Ci saal dañoo dégg.
Bokk këri lislaam yi fi teew yëpp.
Sëñ bi mu ne mbokki këri lislaam yi fi daje yëpp.
Di suñu mbokki këri diine yi fi teew.
Di suñu mbokki këri diine yi fi teew.
Bàyyiwuma kenn nag.
Sëñ bi ne bàyyiwul kenn. Ku mu tudd ak ku mu tuddul.
Ndax sëriñ Ahmad jiitu na ma ci.
Ndax sëriñ Ahmad jiitu na ko ci. Sëñ Moustapha Diatara jiitu na ko ci. Ci lim bi.
Kon ñu ngi siyaare ñëpp.
Sëñ bi ne ñi ngi siyaar ñëpp.
Ndax ku ci ne buñ sañoon.
Ndax ku ci ne buñ sañoon.
Jaar ci saw tur.
Jaar ci saw tur.
Waaye ku ci ne agsi nañ ba ci yow saafonte yow.
Waaye ku ci ne nag agsi na ba ci yow saa fonteeg yow.
Ngeen xam ne kenn amu ci jot.
Ngeen xam ni.
Ngeen xam ne.
Ngeen xam ne.
Kenn amu ci jot.
Kenn amu ci jot.
Da si Sëñ Abdou Lahad Mbacké daa wax rek.
Ne la si Abdou Lahad Mbacké way juróom wa daan wax rek.
Fas juróom lillaahi wax buroo jengeen fa nekk rek moo leen fi indi. Kon.
Nee na kon.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Di leen gërëm.
Sëñ bee ngi leen di gërëm.
Di tàmbalee ko ci ñi bàyyi ko Tiwaawoon.
Ne mi ngi koy tàmbalee ñi bàyyi ko Tiwaawan.
Ndigalu suñu doom Serigne Sidi Ahmed Sy.
Ci ndigalu doomam jii di Serigne Sidi Ahmed Sy.
Ñu Serigne Abdoul Aziz Al Amin.
Moom ibnu Serigne Sidi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin.
Délégation bi mu àndal.
Ak mboolem délégation bi mu àndal.
Di nuyu waa Ndiassane.
Mi ngi nuyu waa Ndiassane.
Di nuyu ki yor kaddu gi.
Nuyu ki yor kaddu gi.
Di ko jotali nuyoo ci kilifa gi.
Di ko jottali nuyoo ci kilifa ga.
Ba ci rakkam yi mu àndal yëpp.
Ba ci rakkam yi mu àndal yëpp.
Di nuyu ñi bàyyi koo Canaba.
Mi ngi nuyu ñi bàyyi koo Thiénaba.
Doomam yi mu fi yebal.
Ci doomam yi mu ci yebal.
Ak ki yor kàddoom.
Ak ki yor kàddoom.
Di ko nuyu moom itam, di ko sant bu baax.
Mi ngi koy nuyu moom itam, di ko sant bu baax.
Ak cofeelam ci ñoom.
Xam naa ak cofeelam ci ñoom.
Di nuyu waa Kaolack.
Sëñ bi ne mi ngi nuyu waa Kaolack.
Madina Baye.
Waa Madina Baye.
Ak waa Léona.
Ak waa Léona.
Ak mboolem kër diine yëpp daal.
Ak mboolem këri diine yëpp.
Jabaru Cheikh ya wa tudd naa mooy Ndiassane.
Ne mooy Ndiassane.
Jabaru Cheikh Omar Fouti ñëw na ci démb.
Njabootu Cheikh Omar Fouti yu ñëw nañ fi démb.
Ñaari délégation.
Ñaari délégation.
Di nuyu Jamaatu Ibaadu Rahmaan.
Mi ngi nuyu Jamaatu Ibadu Rahman.
Ak mboolem association islamique yi fi teew.
Ak mboolem association islamique yi fi teew.
Nga xam ne tudd nañ leen ñoom ñëpp.
Nga xam ne tudd nañ leen.
Cheikh Omar Dem.
Cheikh Omar Kane.
Cheikh Omar Kane mi nga xam ne suñu goro la.
Mi nga xamante ne gorob sëñ bi la.
Ndax doomu Sëriñ Moustapha Sy mu Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane la.
Ndax doomi sëñ Moustapha Sy mu Cheikh Ahmed Tidiane Sy la yor.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp daal.
Sëñ bi ne ñu ngi nuyu ñëpp.
Sëriñ si di la delloo am nuyoo bu baax.
Sëñ Sidi, sëñ bi mi ngi lay delloo nuyoo bu baax.
Di ko teg ci sa loxo.
Di ko teg ci sa loxo.
Nga teg ko ci loxol mbokk yu baax yi.
Nga teg ko ci loxol mbokk yu baax yi fi teew.
Di leen xamal ne yëg naa liñ def ndax xat na.
Sëñ bi ne mi ngi leen di xamal ni yëg na li ngeen def ndax xat na.
Ñëpp dogaloon naa leen ngant.
Nee na ñëpp sax dogoon na loon ngant.
Ndax fi jamono toll xataay bi.
Ndax xataayu jamono ji.
Yitte rek.
Yitte rek.
Ak wane cofeel.
Ak wane cofeel.
Moo leen indi.
Moo leen indi.
Kon nag ñu ngi fetli bu baax a baax.
Kon ñu ngi feddali bu baax a baax.
Kóllëre gi dox sama digg ak yéen.
Kóllëre gi dox si digganteem ak yéen.
Istajibu lillahi wa lirrasul iza daakum lima yuhyikum moo leen indi.
Nee na li leen indi.
Mooy loolu.
Mooy loolu.
Kon.
Kon.
La Serigne Touba waxoon rek.
Nee la Serigne Touba waxoon ne.
Innamal mu'minuuna ixwatun.
Innamal mu'minuuna ixwatun.
Mu ne ak tey la.
Ak teey la.
Inna shaytaan lakum aduwwun. Inna shaytaan lakum aduwwun.
Inna saytaan lakum aduwwun.
Aduwwun ak nax la.
Aduwwun ak nax la.
Mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag.
Mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwa nag.
Nax gi ci inna shaytaan lakum aduwwun mënu ko yàq. Nax gi mënu ko yàq.
Nee na nax gi mënu koo yàq.
Di nuyu itam ambassadeurs yi fi teew.
Sëñ bi ne mi ngi nuyu ambassadeurs yi fi teew.
Ak yi fi seen ndaw teew.
Ak yi fi seeni ndaw teew.
Rawatina Algérie.
Ak rawatina Algérie.
Ak Maroc.
Ak Maroc.
Ak association ATAR.
Association ATAT. ATA.
Nga xam ne mooy ñu ngi fiy jëf ay jëf yu baax ci réew mi.
Sëñ bi ne ñi ngi fiy jëf jëf yu baax ci réew mi.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp daal.
Ne mi ngi nuyu ñëpp.
Sëñ Abdourahmane Kounta.
Nee na sëñ Abdourahmane Kunta.
Ñu ko daaw yëkkati na fi ci màggal kàddu yu rafet.
Nee na daaw yëkkati na fi ci màggal gi kàddu yu rafet.
Kàddu yu xóot.
Kàddu yu xóot.
Yoo xam ne mooy jotaay bii rek.
Yoo xam ne mooy jotaay bii rek.
Kon sëñ Sidi Ahmed.
Kon Cheikh Sidi Ahmed.
Sa kàddu yi.
Sa kàddu yi.
Da nga yàkkamti moom nga jeexal.
Ne yàkkamtiwuloon nga jeexal.
Ndax mu dama fàttali loolu sa waajur.
Nee na da ko fàttali sa waajur wa.
Sëñ Abdou Aziz.
Cheikh Abdou Aziz.
Ndax li nga wax rek.
Nee na li nga wax rek.
Ni ma Yàlla boole moom.
Nee na li ko Yàlla booleeg moom.
Néew na boole bu demee noonu.
Nee na néew na boole gu demee noona.
Ci ak cofeel bu mu am ci man.
Ci cofeel gu mu am ci sëriñ bi.
Ëmbal ma ko.
Ëmbal ko ko.
Dama daa wax ne.
Ne da daan wax sëñ Basiiru ne ko.
Basiiru de li tax ma yërëm la.
Ne ko sëñ Basiiru li tax ma yërëm la.
Dangaa yor yanu mag.
Dangaa yor yenu mag.
Te yor ati ndaw.
Te yor ati ndaw.
Daane waaye nag.
Waaye daal ne ko waaye nag.
Sama maam mi la ko yan.
Sa maam mi la ko yen.
Du la seetaan.
Du la seetaan.
Waxaatit ma ne ma.
Waxaat sëñ bi ne ko.
Li tax ma fonk la.
Ne ko li tax ma fonk la.
Noonu la ma ko daa waxee waxtu wu ne.
Ne ko li tax ma fonk la.
Mooy dangaa fonk li nga yor.
Ne ko dangaa fonk li nga yor.
Dangaa fonk sa maam.
Dangaa fonk sa maam.
Dangaa fonk liñ la dénk.
Dangaa fonk liñ la dénk.
Te nit.
Te nit.
Ci loolu lañ koy nawee.
Ci loolu yi lañ koy nawee.
Loolu la ma daa jëkk wax.
Sëñ bi nee na loolu la ko daan jëkk a wax.
Yàlla defit.
Yàlla defit.
Mën naa koo seere.
Moom mi mën na koo seere.
Ñu bari xam nañ ci dara.
Ñu bari xam nañ ci dara.
Naka jekki këri diine yi benn lañu.
Naka jekk këri diine yi benn lan.
Waaye Yàlla def na nag.
Waaye Yàlla def na.
Bi ma suñu borom dajale moom.
Bi ko sunu borom dajaleeg sëriñ bi.
Sëñ Abdou Aziz.
Sëñ Abdou Aziz.
Ci la mel nii nag.
Nee ci la mele nii nag.
Ba nekk jus un.
Ba nekk diisun.
Jus un laa yatajassa.
Jisun laa yata jasa.
Ci suñ diggante ñu
Ci seen diggante ñoom ñaar.
La am.
La am.
Maa ngi fàttaliku. Maa ngi fàttaliku.
Sëñ bi nee mi ngi fàttaliku.
2012.
2012.
Ba élection yi bëgg a jub si.
Ba élection yi bëgg a jub si.
Dama suñ Xalifa Lo dama wax ne ma sëriñ bi la soxla.
Sëñ Xalifa Lo da ko woo ne ko sëriñ bee la soxla.
Waxtaan.
Waxtaan.
Ma ne ko man de maa ngi Dakar waaye mën na maa ñëw.
Nee na mu ne ko maa ngi Dakar waaye mën na maa ñëw.
Mu ne ma déedéet.
Nee mu ne ko déedéet.
Bàyyil bu ma sëlmalee gee.
Nee bàyyil bu ma sëlmalee gee.
Ci jàkka ji.
Ci jàkka ji.
Ñëw fekk si la sa kër.
Ñëw fekk si la sa kër.
Ndax xam nga ne.
Ndax xam nga ni.
Waxuma la responsabilité booba.
Waxuma la responsabilité booba.
Waaye booba fa mu toll ci at.
Waaye booba fa mu toll ci at.
Jóg jafe na ko.
Jóg jafe na ko de.
Mu déplacé ba ñëw Dakar.
Nee mu déplacé wu ñëw Dakar.
Sama kër.
Ci kër sëriñ bi.
Xaaju guddi.
Xaaju guddi.
Ñu waxtaan waxtaan wu yaatu.
Ñu waxtaan ñoom ñaar waxtaan wu yaatu.
Waxtaan woo xam ne.
Waxtaan woo xam ni.
Du waxi rajo.
Du waxi rajo de.
Waaye lu bari xewe na ca.
Waaye lu bari xewe na ca.
Noonu lañ ko daa defee.
Ne noonu lañ ko daan defee.
Maa ngi fàttaliku ndeysaan.
Sëñ bi ne mi ngi fàttaliku ndeysaan.
Ci xëram.
Ci xërëm.
Bi sama waajuru jigéen noppaloo.
Bi way juróom wu jigéen noppaloo.
Ci saal bi la toog.
Ci saal bi la toog.
Waxtaan fi lu yàgg.
Waxtaan fi lu yàgg.
Jóge fa xaw a sonn.
Jóge fa xaw a sonn.
Jaar sama kër.
Jaar këram.
Sama kër gi ci Ilipoor.
Jaar ci kër gi ci Ilipoor.
Mooy fi ñu leen war a dalal.
Mooy fi ñu leen war a dalali.
Ba mu demee.
Ba mu demee rek.
Daa wax ne daanaka mën naa far fanaan ndax sama kër laa ne.
Daa wax ne mën naa far fanaan ndax sama kër laa ne.
Daa fanaan ba 3 heures ci guddi keroog.
Fa la nekk keroog ba 3 heures ci guddi.
Noonu la doon dundee moom.
Sëñ bi ne noonu la doon dundee ak moom.
Am na ku wàññi koon ci ay njabootam.
Ne am na ko wàññi ko woon ci njabootam.
Cheikh Sidi Mokhtar.
Cheikh Sidi Muxtaar.
Yàlla suñu borom dolli leeram.
Yàlla na sunu borom dolli leeram.
Yabal ma fa.
Yebal ko fi.
Mu ànd ak délégation bu mag.
Mu ànd ak délégation bu mag.
Keroog mu woote ci biir këram.
Keroog mu woote ci biir këram.
Ñëpp a ngi toog.
Ñëpp a ngi toog.
Mu ne tey jii de.
Mu ne tey jii de.
Am naa mbégte moo xam ne.
Am naa mbégte moo xam ne.
Ni ma ko mën a firndeele.
Ni ma ko mën a firndeele.
Bu rey nit daganoon.
Bu rey nit dagal noon.
Ku sant si laay rey.
Ku sant si laay rey. Oh.
Ñëpp a ngi dégg.
Ne ñëpp a ngi dégg nag.
Kon kooka.
Kon kooki.
Fa ma tegoon.
Fa mu tegoon sëriñ bi.
Yàlla rek ko xam.
Yàlla rek ko xam.
Lu mbir mu mas a agsi it.
Ne mbir mu mës a agsi it.
Maa ngi fàttaliku ndaje, ñaari ndaje.
Sëñ baa ngi fàttaliku ñaari ndaje.
Boo xam ne benn bi Abdoulaye Wade moo ko woote woon.
Boo xam ne benn président Wade da ko woote woon.
Bi ci des président Macky moo ko woote.
Bi ci des président Macky Sall la ko woote woon.
Bi ci man lu may wax la day am seere.
Nee na lu muy wax lu ne moom rek da koy seere.
Xalifa la woo ma jox ma sëriñ bi.
Ne xalifa woo ko jox ko sëriñ bi.
Mu ne man kat dañ maa woo jox ma carte ci daje sàngam.
Ne ko dañ maa woo jox ma carte ci daje sàngam.
Ma ne naa la laaj.
Ma ne naa la laaj.
Bu fekkee da nga dem.
Bu fekkee da ngay dem.
Ma dem.
Ma dem.
Bu fekkee doo dem nag.
Bu fekkee doo dem.
Ma yónnee.
Ma yónnee. Oh.
Ma ne ko fekk ma am ngant.
Fekk man ma am ngant.
Ñaar yooyu bu ci ne dama am ngant.
Ne bu ci ne moom mi mu am ngant.
Ba ma amee ngant daa fomm bosam.
Waaye ba mu amee ngant moom daa fomm bosam ce.
Kon loolu.
Kon loolu yi.
Ak cofeel mënu ko weesu.
Ak cofeel mënu koo weesu.
Bari na lool itam.
Bari na lool itam.
Léeg-léeg ma dajeeg nit rek.
Léeg-léeg sëñ bi dajeeg nit.
Muy nit ku baax.
Muy nit ku baax.
Waaye wala borom alal.
Wala borom alal.
Mu ne wéet naa ak sëñ bi ci biir néegam.
Ne mu ne wéet naa ak sëñ Abdou ca biir néegam.
Mu ne mbaa yaa ngi siyaare ji sëñ Bass.
Mun la mbaa yaa ngi siyaare ji sëñ Basiru.
Ma ne ko mbaa yéen a ngi koy defal ak dog di ko ñaanal.
Ndax yéen a ngi koy defal sax ak dog di ko ñaanal.
Du ma ko waxaat.
Te du ko ko waxaat moom mi.
Bari na ñu fi jàpp ma te jëmm ma tax.
Sëñ bi ne bari na ñu ñëw jàpp ko te jëmmi sëñ Abdou tax. Kon.
Kóllëre googu.
Kóllëre googu.
Mënuma lu may sàmm ko ci yéen.
Sëñ bi mënul lu dul sàmm ko ci yéen.
Yéen nag sàmm ngeen ko bu baax.
Yéen nag sàmm ngeen ko bu baax.
Kon ñu ngi nuyu sëñ Babacar Sy bu baax.
Sëñ Babacar Sy, sëñ bi nee mi ngi koy nuyu bu baax.
Ne ko xam naa cër bi ma sédd.
Nee na xam na sëñ bi cër bi mu ko séddee.
Cër bi ma sédd.
Cër bi mu ko séddee.
Ak ni ma jàppe.
Ak ni mu ko jàppe.
Ak ni ma fonke.
Ak ni mu fonke sëriñ bi.
Ngir waajuram.
Ngir way juróom.
Ku fonk waajuram la.
Ndax ku fonk way juróom la.
Waaye foofa rek cër boobu rek la ma jox.
Waaye cër boobu rek la ko jox.
Kon ñu ngi koy sant bu baax.
Sëñ bi ne ñu ngi koy sant bu baax.
Ci xalaatam yu rafet.
Ci xalaatam yu rafet.
Ndax na waajuram daa xalaate rek.
Ndax na way juróom daan xalaate rek.
Ni lay xalaate.
Noonu lay xalaate.
Ñu nuyu Serigne Moustapha.
Sëñ bi ne mi ngi nuyu sëñ Moustapha.
Muy jëwriñam.
Mi jëwrinam.
Di ko sant.
Di ko sant.
Di ko gërëm ci taxawaayam.
Di ko gërëm ci taxawaay.